Ñu ngi sàkk ci yow, bala ngay seetaan vidéo bi, nga bës abonné, nga bës cloche bi, nga bës tout, mbooleem luñ dugal ci kër gi, incha Allah nga man di ci jot.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki Sénégal, mbokki bitim réew, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar te di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax. Tey ñaanal ñëpp jàmm ak salaam, di ñaanal ñi nga xamante ni ñoo tëdd ci hôpitaux yi, yal na suñu Borom defal leen jàmm, yëkkati leen fa ñu nekk ba ñu delluwaat ci seen wérgu yaram, dellu ci seeni activité. Ñuy ñaanal tamit ñi nga xamante ni ñoo nekk ci prison yi, suñu Borom teg leen nattu, yal na leen suñu Borom teggil nattu boobu ñoom it, ba ñu delluwaat ci seen njaboot, nekkaat ci seeni activité, te Yàlla buñ fa delluwaat. Ñu ngi leen di nuyu nag, di leen ziar ci suñu kër gu am solo gi, macha Allah. Tey nag ñu dikkaat ak yéen ci seen deuxième émission di njariñu taalif. Tey nag ñu dikkaat ci ak yéen, fas yéene cee indiwaat beneen taalif bu bees boo xamante ni, wax dëgg Yàlla, li nga xamante ni mooy turu émission bi dana ko wuy, mooy njariñu taalif. Waaw, kon tey nag njariñu taalif di ngeen ko gën a xamaat tey, comme émission bi nga xamante ni passé na, ñu woyoon ci yaay booy, macha Allah, mu doon loo xamante ni wax dëgg Yàlla ñu bari ci Sénégalais yi ñi nekk bitim réew ak ci biir réew mi yépp ñu ngi ko doon safoo. Wax dëgg Yàlla, ñu ci doon jot nag façon message bu ne, macha Allah. Di leen wax ni rek bu leen fàttee abonné, comme niñ leen ko doon waxee rek ci suñu kër gi. Yaa ngi seetaan suñu vidéo, ci suuf vidéo bind bu xonk boobu ñu defal la abonné, teg ci sa loxo nga abonné. Soo ci abonné day ñuul, bu ñuulee nag jarul nga koy laalaat, da ngay xam ni abonné nga. Loxo bi nga xamante ni def na nii mooy j'aime, nga j'aime suñu vidéo, xamal ni ñu kat vidéo bi neex nañu. Bu la neexee tamit nga commentaire, wax sa xalaat, wax sa gis-gis ak lépp loo xamante ni rek bëgg nga nu ko laaj. Man nga ñoo contacter tamit ci suñu numéro bi nga xamante ni moo nekk ci baaw écran bi. Tey nag ñu dikkaat ak yéen ci suñu deuxième émission njëriñu taalif, fas yéene leen a indil tamit taalif bu am solo boo xamante ni actualité la ci jamono bi nga xamante ni ci lañ toll ci suñu réew di Sénégal. Mu doon jamono boo xamante ni manqué nañ ay valeurs yu baree baree bari, wax dëgg Yàlla, ci jamono ji, ay valeurs yu riche, ay valeurs yu baax yoo xamante ni suñu mag ñi moom lañ fi nekk woon, wax dëgg Yàlla, daan ko dund. Mu doonoon ay valeurs yoo xamante ni moom mooy tabax àdduna ba mu baax, moo koy jagal te mooy tax tamit àdduna am valeur. Waaye nag mu mel ni valeur yooyu dañoo dem ba tàmbali di ko ñàkk. Wax dëgg Yàlla, mu doon loo xamante ni tamit ay valeurs yoo xamante ni tumuranke na lool ci jamono ji nga xamante ni ci lañ toll di wax ak yéen. Valeur yooyu nag tey ci leen bind benn taalif boo xamante ni dañ ciy jooytu, di ci jooytu. Liñ ciy jooytu mooy valeur yooyu nga xam ni moo ngi dem, waaye liñ ciy jooytu tamit mooy jikko yu ñaaw, jikko yu bon yi nga xamante ni mu ngi tàmbali di dugg ci réew mi, di yàq sunu jeunesse bi nga xamante ni ëllëg ñoo war a màgg yor réew mi. Tey gis na ni jeunesse bi ñu ci bari, wax dëgg Yàlla, mën naa ni ak nite maanaam xamatuñ ko. Ñu ci bari maanaam ab yar xamatuñ ko. Ngir lan? Li nga xamante ni moom lañ gis ci jamono ji, rawatina ci média yi nga xam ne ñu ngi gis ci série yi ay mbir yu doy waar ñu ko ci wone, yoo xamante ni wax dëgg Yàlla ëppoon na wone. Ndax ñu bari dañ naan jàngale, mais jàngale nag da ngay wone lu baax, mais am na ci yoo xamante ni jërul nga koy wone ngir ki lay seetaan. Loolu waral, wax dëgg Yàlla, tamit yàqu-yàqu yi bari loolu ci réew mi, ak jikko yoo xamante ni tamit wax dëgg Yàlla mu ngi tàmbali di dugg ci réew mi, doon jikko yu doy waar, ba tax ndaw ñi tey ñu ci bari ñoo ngi nekk ci réseaux sociaux yi. Ñenn ñi nekkoon ñoo xamante ni ñu am yar lan, waaye dem ba def seeni bopp léegi ay dof, ndax nañuy nekk ci réseaux sociaux yi, amaana ñu ngi TikTok wala Instagram, Facebook wala YouTube, di def yoo xamante ni daal yu doy waar la, nekk ci di def ay yëfi dof, te loolu wax dëgg Yàlla doonul loo xamante ni day jëmale am réew kanam. Loolu nag moo tax tey ñu bind benn message, macha Allah, bu am solo, indil leen ko ngir yow mi nga xamante ni yaa ngi jàkkaarloo ak ñun di suivre suñu kër gu am solo gi, macha Allah, ci programme yu am solo yi nga xamante ni moom lañ fiy doxal. Tey dama bëggaat nga jëlaat sa bic, Jël sa kayit def ko comme ni ma la ko waxee woon keroog rek, nga bind, ndax njariñ la loo xamante ni tamit lu am solo la, te ëllëg tamit wax dëgg Yàlla dina doon message boo xamante ni di nga ko man di jàllale bu baax a baax a baax. Boo yorul bic ak fooy, jëlal sa téléphone nga enregistré ko, wala bu nuppee ci suñu émission nga téléchargé vidéo bi garder ko, ndax kat njariñ kese la lay jural. Tey nag suñu taalif bi nga xamante ni moom lañ leen indil, di leen ci bégal, waaye di leen ci jox message boo xamante ni bëgg nañ ñëpp bàyyi ko xel. Taalif bi ñu ngi ciy wax naan: xaaral ma jóg tani cas saaq xalima bind di jooytu si jikko ak jëf yi ni xuus ci réew mi tey mata jooytu. Xaaral ma jóg tani cas saaq xalima bind di jooytu si jikko ak jëf yi ni xuus ci réew mi tey mata jooytu. Jikko yu baax yi fi nekkoon tàggoon a dem te du delsi. Jikko yu bon yi ni xaas ñëw te ak ñëwum jara ñaxtu. Tey rekk ngay xëy dégg ci réew mi nit ku taxaw wax naan waxi dof ci la tedd ba tax na namm la jooytu. Tey rekk ngay xëy gis nag ci réew mi góor gu ni léng solub ndoket wala tey baas di wiic di dox te du maytu. Sun réew mi rek de ci laa gis photo yu nooyu média yi, ñi gën di def yëfi dof rek ñoo ëpp temps di fa waxtu. Sun réew mi tey de ci laa gis kilifa gu xëy waxi kàddoom, ëllëg mu xëy wori kàddoom, weddi waxam ya di jooytu. Sun réew mi rek de ci laa gis ku jub ku baax di fi sellal, ñu jël la sànni ca gannaaw nga toog ni xewwu di ñaxtu. Sun réew mi rek de ci laa gis ku jàng am sa lijaasa ba noppi xëy di wëndeelu, lii rekk moo jara jooytu. Sun réew mi tey de ci laa gis mbëggeel gu ay wor rekk lal, ku jekku rek sa moroom def ko jëf ju ñaaw di ko coytu. Sun réew mi tey dafa manqué valeur yu baax yuy tax nit di yóbbu am réewam jëm kanam, li lee jara jooytu. Ngor ak jub ak xam-xam tey ab yar de mooy li fi manqué. Man mii di bind de Moxtaar, li lee fi tax may ñaxtu. Ngor ak jub ak xam-xam tey ab yar de mooy li fi manqué. Man mii di bind de Moxtaar, li lee fi tax may ñaxtu. Macha Allah, taalif boobu lañ leen indiloon tey, doon message boo xamante ni danañ leen ko jotal, di leen ko bégalee. Yéen soppe yi nga xamante ni yéen ak ñuy topp chaque jour ci suñu émission, ci commentaire yu am solo yi, macha Allah, ñu ngi koy jot, ñu ngi koy gis te ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax. Di rafetlu tamit encouragement bi nga xamante ni yéen ak ñu koy encouragé, ñu koy rafetlu bu baax a baax, macha Allah. Di leen ñaanal jàmm, waaye di leen ñaanal tamit xéewal yu bari ba ngeen yàgg ñoo topp tamit ci suñu émission bii di Njariñu Taalif. Ci noonu nag ci laay jaajëfalee waa groupe soppe Makhtar Taalif Vision bi nga xamante ni wax dëgg Yàlla, comme niñ leen ko waxee woon rek ci émission bi passé, ñu ngi ñuy jàppale di ñu taxaw ci lépp lépp luy tasaare suñu message rek, ñu ngi koy def wax dëgg Yàlla. Di leen jaajëfal bu baax a baax ci njiital Serigne Cheikh Tidiane Sey mi président groupe bi ak Soxna Jaara, wax dëgg Yàlla, borom Daaru Musti, moom it di jiite jigéen ñi, ñu koy jaajëfal bu baax a baax. Waaye di jaajëfal tamit Serigne Moustapha Maroon mi nga xam te ni moo yor programme ba, macha Allah, di ko doxal ci anam ba mu gën a rafetee. Waaye di jaajëfal tamit Soxna Seynabou Diouf, wax dëgg Yàlla, Zeynab Diouf, ñu ngi koy jaajëfal moom it, macha Allah, nekk ca Touba, moom it nekk ci ñi jiite groupe bi nga xam ni ñoom ñeent ñooñu ñoo téye bureau bi. Di ziyaare bu baax tamit Cheikh Abdou Lahad Fall, moom it nekk ca bureau ba, waaye tamit di ziyaare suñu mama Kiné Fall. Macha Allah, ñuy am mbégte, contentement ci ànd gi ngeen àndoon ak ñun ci suñu émission bii di Njariñu Taalif. Ñu leen di jaajëfal, di leen jox dig daje ba beneen, incha Allahu rabbi. Jaa ngeen jëf, ngeen ànd ko ak Makhtar Taalif Vision.